Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Dafa am programme bu am solo boo xamante ne moom lañ leen bëgg di leen indil fii ci chaîne YouTube bu Daaru Sunna TV. Ñu ngi ciy ànd ak oustaz Moussa Cissé xafidahullah ci tomb boo xamante ne bu am solo. Daanaka diine gi yëpp mën nga ne lii moom moo ci ëpp solo. Su ko doomu aadama amee, day texe àdduna, texe àllaaxira. Su ko ñàkkee, day texee di àdduna, texee di àllaaxira. Loolu mooy lan? Moom mooy aqiida, mooy pas-pas, mooy pas-pas. Nit ki, lan nga war a fas ci sa digganteeg sa boroom, naka noonu lan nga war a fas ci sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yi, naka noonu yan lan nga war a fas ci malaaka yi, lan nga war a fas naka noonu ci bés penc, lan nga war a fas ci yeneeni mbir. Mu nekk nag tomb bu ama am solo boo xamante ni ñu bari dañ koy sàggane ci Sénégal. Mu nekk loo xamante ni dafa tumuranke ci Sénégal te dafa laaj ay détails, ku nekk war ko comprendre, jullit bu nekk war koo gëmee comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala jàngalee ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Moo tax ñu indi leen programme bi. Laataa loolu, ñu déglu vidéo bii nga xamante ni li ko waral moom mooy ñàkk pas-pas bu wér. Suñu paree, oustaz Moussa Cissé def na ci ay leeral. Barakallahu fikum.
Fi mu toll, sa combat ba ak Sa Thiès, sa combat ba ak Sa Thiès, Sa Thiès waru ci woon a am loola. Waaye man maa ko xaajale, maa ko def ñaari wit, maa ko def ñaari jël. Lu tax ma def ko ñaari jël? Damaa nekk ci oto bi, moom papa la may wooye, mu woo sa dex, fekk fan yooyu yëpp mayu ko jàmm, ni ko neel sama papa nangam ak nangam, nangam ak nangam, nangam ak nangam. Ñu nekk ci oto bi, sa dex ne ma: "Ah, sa doom ji day woote ba léegi." Ma ne ko: "Eh waaye bu ma dugal ci fekk fi ma toll vers bi ma toll woon ci xasida bi, am na benn baa. Baa bi, baa mooy baa boo nee bismi, baa bi ñaar la, boo koy additionné deux la. Moo tax ma wax baa bi mu xàjje, mu séddale ko, na ko def ñaari jël." Loolu moo tax. Mais su fekkoon te ni du woon loolu, moom quatre appuis nga am, doo ko du ko am. Quatre appuis warul woon a am. Waaye dama leen koo séddale parce que yéen ñaar ñëpp samay doom ngeen.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di delsiwaa ci sunu jataay ci téere bii di Muxtasarul Aqidati al Islaamiya min al Kitaabi wa Sunna. Tey nara nekk sunu juróom ñetteelu jataay, incha Allah. Sunu jataay bi weesu jëloon nañ tawxiidul ilaah, te mooy wéetal Borom bi tabaraka wa taala ci ak yàllaam, wéetal ko ci jaamu giñ koy jaamu. Tey incha Allah dañuy tàmbalee ci tawxiidul asmaai wa sifaat, te mooy wéetal Borom bi tabaraka wa taala ci ay turam ak ay melokaanam. Yàlla subhaanahu wa taala kenn la, kenn la ci ay jëfam, ci rububiyaam, doon kenn ci doon gim doon Yàlla, ñu war koy wéetal ci jaamu gi, waaye kenn la ci ay turam ak ay melokaanam. Mu ne: maa huwa tawxidul asmaai wa sifaat? Lan mooy wéetal Yàlla ci ay turam ak ay melokaanam? Tontu bi: huwa mooy isbaatu, saxal, maa wasafallahu, lépp lu Yàlla melal, bihi, ci moom, nafsahu, boppam, fi kitaabihi, ci téeréem bi. Saxalal Yàlla lépp lu melal boppam ci téeréem bi di Alquran, ndax Yàlla moo gën a xam boppam. Kon lépp lum tuddee boppam wala mu melal ko boppam, loola aw turam la, aw melokaan la, daa war ci jullit bi mu saxal ko. Aw wasafahu, wala mu melal ko ko rasuluhu, yonentum ba, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fi ahadisihi, ci ay xadisam as-saxiixa yu wér, wala lépp lu ko yonentu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saxalal ci sunnaam ci xadis yu wér, Jullit bi dal di ko koy saxalal, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën a xam Yàlla ci doomu aadama yi. Saxal gi nag alal xaqiiqa, saxal xaqiiqa ba dëgg-dëgg ba, ndax borom bi tabaaraka wa taala dafa wàccee alquran ci làkku arab, yónni yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu dib arab, ñuy wax arab yu leer nàññi. Lépp loo xam ne Yàlla mu ngi ko wax ci alquran wala yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci sunnaam ci ay arab yu leer nàññi, mu nekk baat yoo xam ne dañ ko miinoon xamee ko lii, loola dañuy jàpp ne loolu lay firi, ndax su fekkoon ne ñoom ña ko wax namuñ ca loola doon nañ ko leeral. Kon Yàlla subhanahu wa taala su melalee aw melokaan boppam dañ ko koy melal, waaye nag dal di ko jàppee xaqiiqa ba, ndax bu fekkoon ne namul ca loola konoon doon na ko leeral. Su melalee boppam ne moom dafa am loxo, te al yadd ci arab loxo lay firi, moom lañ ko gën a miinee, kon dañuy jàpp ne loxo la, waaye loxo boo xam ne yaliqu bi jalaalihi, dafa dëpp ak màggaayu borom bi. Bu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam melalee wenn melokaan itam dañ koy saxal ci xaqiiqa ba. Beneen bi mooy saxaaba yi nga xam ne ñoom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon waxal, saa bu waxaan ak ñoom lu ñu xamul wala mu lënt ci ñoom dañ ko daan laaj, ndax arab la doon wax ak ñoom, waaye léeg-léeg mu am yu mu wax yoo xam ne dana lënt ci ñoom ñu laaj ko. Comme ni ngay fekkee ci alquran lu bari Yàlla di wax na ko ñu ngi lay laaj nangam. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam ci xadiisam yi nga gis saxaaba yi daan ko laaj ci seen wàllu diina, ba ci sax ay détails yu sew, waaye ànd ak loolu yëpp toxaluñ ci benn saxaabi yi mu mos koy laaj melokaanu Yàlla sàngam wi mu wax ci alquran wala melokaanu Yàlla sàngam wi nga wax yow lan lañ ci namm. Kenn ci ñoom mosu koo laaj loolu. Kon loolu day wane ne kon ñoom dañ ko doon saxal ca nañ xamee baat ba, saxal ko ca xaqiiqa ba, boole kook sellal Yàlla, yëg ne dara niroowul ak moom. Kon tawhidul asma wa sifaat mooy ñu sellal, ñu saxalal Yàlla lépp lu melal boppam ndax moo gën a xam boppam, waaye saxalal ko lépp lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melal ndax moo ko gën a xam ci doomu aadama yi. Saxal goo xam ne nag dañ koy saxal ca xaqiiqa ba bila ta'wil, ñu bañ koy ta'wil, bañ koy soppi di wax ne baat bi firiwut lii, lii lay firi. Ndax Yàlla subhanahu wa taala di wax ak ay mbindeefam, wax leen baat boo xam ne ñoom nii lañ ko miinee te moom jubluwut ca loola, ba pare leeralul leen ko loola, moom Yàlla du ko def. Kon duñ ko ta'wil. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam di wax ak ay saxaabaam, wax leen ay baat yu leer yoo xam ne ñoom nii lañ ko miinee woon te moom jubluwut ca loola, ba pare te leeralul leen ko loola, ab yonent du ko def. Kon dañ koy saxal ci xaqiiqa ba bila ta'wil, te duñ ko ta'wil. Ibnu Abdul Bari day wax ne dëppoo nañ ci ne melokaanu Yàlla yi dañ koy saxal ci xaqiiqa ba ci lu dul majaas, wala tasbih, duñ ko niroole, ndax Yàlla daa niroowul ak dara. Kon lépp luñ koy saxal dañ koy saxal ci xaqiiqa ba, sellal ko, duñ ko niroole ak dara ndax niroowul ak dara. Wala tamthiil, duñ ko tollale ak dara itam, di ko misaal ak dara, ndax Yàlla tolloowul ak dara, duñ ko yemale ak dara, di ko kemale ak dara. Wala ta'til, wala ñu koy neenal, comme ni ko aljahmiya defee, dal di neenal turu Yàlla yi ne Yàlla amul ay melokaan, comme ni ko ashaira defee ñoom itam, wala almu'tazila ñoom itam neenal melokaanu Yàlla yi, al ashaira ñoom am yenn yuñ neenal tuddee ko ta'wil. Kon yooyu yëpp duñ ci dugg. Wala takyif, duñu def itam takyif, di dugg ci melokaan wi naka la mel, ndax loola mënuñ koy xam. Yàlla subhanahu wa taala moo ñu mën a wax naka la mel, ñu xam ko te waxuñ ñu ko, kon nag mënuñ koo xam. Waaw, ndax Yàlla subhanahu wa taala jëmmam ja naka la mel xamuñu ko, kon fa kayfa ñu bëgg xam aw melokaanam naka la mel, koo xamul jëmmam.
Naka la mel, mënoo xam melokaan naka la mel, ndax balaa ngay mën a xam melokaan naka la mel, nga xam jëmm ja melokaan wa nekk nu mel. Kon dañuy saxalal Yàlla lépp lum saxalal boppam, saxalal ko lépp lu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxalal ci ay tureeki melokaan, saxal goo xam ne dañ koy saxal ca xaqiiqa ba, duñu ko ta'wiil, ndax saxaaba yi mosuñoo ta'wiil melokaanu Yàlla yi. Amul benn saxaaba bu wér ci moom ne mos naa ta'wiil wenn melokaan ci melokaanu Yàlla yi. Waaye duñ ko tashbih, duñ ko nirooleeg dara, duñ ko tamsir, duñ ko taatil, bal dañuy sellal Yàlla, yëg ne moom ku mat la, ku màgg la, nidoowul ak dara. Kal istiwa, lu mel ni istiwa, yemoo gi Yàlla subhanahu wa taala yemoo ca kaw arash, dañ koy saxal, waaye duñu dugg ci naka la fa yemoowee. Moo tax ba waa ji ñëwee ca imaam Malik rahimahullah laaj ko naka la Yàlla yemoowee ca arash, daf na ko yemoo dee nekkul lu ñu réeree, xam nañ ko. Naka la ko Yàlla defee nag, loolu moom dañ ko réere, xamuñu ko. Te laaj ko sax nag bidaa la, gëm ko lu war la, waaye laaj ko bidaa la, ndax saxaaba yi daawuñu laaj laaj yu mel noonu. Loola nekk xaayida boo xam ne moom la ñuy doxee ci yeneen yépp. Wépp melokaanu Yàlla wu nekk dañ koy melal Yàlla, sellal ko ci bañ koy nirooleeg dara, waaye bañ a dugg ci taatil ak di ta'wil wala ñuy dugg ci takyif. Wan nuzul ak wàcci, yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne Yàlla subhanahu wa taala dafay wàcc ba ci asamaan su jege si. Kon dañuy gëm ne day wàcc, wàcc goo xam ne yaliqu bi jalaal yi, dafa dëppoo ak màggaayam ga, waaye duñu dugg ci naka la koy defee wala ñuy ta'wil wala ñuy koy tasbih wala ñu koy taatil. Wal yadd ak loxo, Yàlla subhanahu wa taala melal ne boppam ne am na loxo, bal yadaahu mabsuutataani, waxaat ne lima xalaxtu bi yadayya, ki ma bind ci samay ñaari loxo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne wa kilta yadayhi yaminun, bu mu ci ñaari loxoom ndeyjoor la. Kon dañ koy saxalal loola, saxal goo xam ne yaliqu bi jalaalihi. Wa xayriha ak yeneen yu dul yooyu, lépp loo xam ne daal Yàlla saxal na ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxal ko, dañ koy saxal. Mimma ci saxal goo xam ne yaliqu dafay dëppoo bi kamalillahi taala, ci matuk Yàlla gi subhanahu wa taala, saxal gu dëppoo ak mataayam ga. Qaala Allahu taala, borom bi mu ne laysa ka mislihi shay'un, dara melut ni moom. Wa huwa moom Yàlla assamiu mooy aji dégg ji, albasir mooy aji gis ji. Aaya ji rek dafa leeral lépp. Yàlla subhanahu wa taala nee na dara melul ni moom, mu daanele aaya ji ne moom mooy aji dégg ji, mooy aji gis ji. Kon Yàlla subhanahu wa taala nidoowul ak dara, waaye moom mooy aji dégg ji nga xam ne lépp lay dégg. Kon déggam niroowul ak déggug mbindeef, gisam niroowul ak gisug mbindeef. Déggam dafay dëppoo ak màggaayam ga ak mataayam ga, gisam dafay dëppoo ak màggaayam ga ak mataayam ga. Kon ni nga saxalee ne Yàlla day dégg di gis te taxul nga niroole koog mbindeef, yeneen melokaan yi itam noonu nga koy saxalee te du tax nga niroole koog mbindeef. Kon bu saxalalee boppam ne moom am na loxo, danga koy saxal, waaye loxo boo xam ne yaliqu bi jalaalihi. Weneen melokaan wum saxalal boppam wala yonente bi alayhi salaatu wasalaam saxalal ko ko, nga saxal ko ci ne loola lu sax ci moom la, waaye ci anam goo xam ne yaliqu bi jalaalihi, te nga yëg ne dara niroowul ak moom. Kon saxal ay melokaanam loolu du tekki benn yoon niroole ko mbindeef, ba tax ñenn ñi daw lool, ba tax ñu dàq yenn melokaan yi. Te ñoom kat, ñoom ñi dàq yenn melokaan lu mel ni Ashaira, saxal nañ yenn yi. Ñoom saxal nañ ne Yàlla day dégg, te saxal ne Yàlla day dégg taxul nga niroole ko mbindeef, pourtant mbindeef day dégg. Kon nag yeneen melokaan itam kazalika, saxal ko taxul nga niroole ko mbindeef. Kon nañu doxee ci buntu boobu ni ci ahlu sunna doxee rek. Mu ne wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi alayhi salatu wasalaam mu ne yanzilu day wàcc allahu Yàlla fii kulli laylatin ci gépp guddi ila sama id dunya ba ci asamaan su jege si. Yonente bi alayhi salatu wasalaam itam xabaar ñu nañu Yàlla subhanahu wa taala dafay wàcc ci guddi gu nekk ba ci asamaan su jege si. Xadis boobu Ahmad solo na ko. Mu leeral moom borom téere bi mu ne yanzilu day wàcc nuzulan wàcc goo xam ne yaliqu bi jalaalihi dafay dëppoo ak màggaayam ga. Dafay wàcc wàcc gu dëppoo ak màggaayam ga. Ab borom buur boo xam ne mooy borom asamaan ak suuf, buur bu tedd mooy wàcc.
Wàcc gu dëppoo ak màggaayam ga. Laa yusbihuhu, niroowul ak moom, ahadun, kenn, min maxluqaatihi, ci mbindeef yi. Yàlla niroowul ak mbindeef yi. Kon Yàlla subhanahu wa taala, lépp luñ koy saxalal, dañ ko koy saxalal ci anam gu dëppoo ak màggaayam nga xam ne niroowul ak mbindeef. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne al qawlu fi zaat kal qawlu fi sifaat. Li ñuy wax ci zaat, ci jëmm Yàlla ji, loolu la ñuy wax ci melokaan yi, ndax Yàlla subhanahu wa taala zaatam, jëmmam niroowul ak jëmmi dara, maanaam Yàlla niroowul ak dara. Kon kadaalika melokaanam itam niroowul ak melokaanu dara. Kon Yàlla subhanahu wa taala dafa wéet, dafa wéet ci jëmmam, waaye dafa wéet ci ay melokaanam. Kon li ñu war ñun mooy ñu wéetal ko, lépp lum saxalal boppam ñu saxalal ko ko, lépp lu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxalal ñu daldi ko koy saxalal ci anam ga dëppoo ak màggaayam ga, sellal ko, waaye bañ koy ta'wil wala ñu koy taatil di dàq melokaani wala ñu naan firiwul lii, lii lay firi. Yooyu yëpp moom wàcc yoon la ak jàdd. Mu ne ayna allahu taala, ana Yàlla, fan la Yàlla nekk? Loolu question la boo xam ne tontu bi ci Yàlla rek la mën a bàyyeekoo ñu xam ko, waaye bu ñu ko Yàlla tontu lut ñun mënuñ koy xam. Moo tax tontu bi ci alquran ak sunna rek lañ ko war a jëlee. Feneen foo jëlee tontu bi du tontu bu jub. Mu ne allahu Yàlla taala mu kawe mi fawqal arsh, mu nga ca kaw arsh, ala samaa'i, tiim asamaan. Loolu lu koy tegtale, qaala allahu taala, borom bi mu ne arrahmaanu Yàlla alal arshi, ca arsh, istawaala yemoo. Borom bi tabaraka wa taala mu ne moom Yàlla mu nga yemoo ca arsh, te yemoo ay lim ci na mu ala mooy yëgatiku, war tafa ala mooy kawe, war tafa ak yëgatiku. Kama ja, comme nim ñëwee fil Buxaari, ci Buxaari, ani taabiin, mu jëlee ko ci taabiin yi, comme ni ko imaamul Buxaari nettalee ci saxiixam, jëlee ko ci ay taabi'oona, ñu firi ne arrahmaanu alal arsh istawa mooy Yàlla moo féete kaw arsh. Kon Yàlla subhanahu wa taala moo saxal ci alquran ne moom mu nga féete kaw arsh. Naka la fa nekkee nag la imaam Maalik waxoon, xamuñu ko, waaye dañ koy gëm. Kon Yàlla subhanahu wa taala mu ngi ci kaw, te loolu ay dalil yu bari moo ci am, bal ay xeeti dalil yu bari, comme ni ko Ibnul Qayyim di waxee. Yàlla subhanahu wa taala ci alquran dafay wane ne jëf yi dafay yéeg jëm ci moom, ilayhi yasaadul kalimu tayyib. Nee na kàddu yu teey yi dafay yéeg jëm ci Yàlla, te lu ñuy yéeg di dem ci moom, kooku ci kaw la nekk. Yàlla subhanahu wa taala waxaat ne ta'rujul malaikatu wa ruuhu ilayhi, malaaka yi dañuy yéeg jëm ci moom. Waxaat ne dafay wàcc, comme hadis biñ jàng sànq, yanzilullaahu, dafay wàcc. Kuy wàcc itam ku bàyyeekoo ci kaw lay doon di wàcc jëm suuf. Yàlla subhanahu wa taala wax na itam dafa wàccee ay téere, moo wàccee téere yi ak yeneen yu dul yooyu. A amintum man fi samaay an yaxsifa bikumul ard, ndax seen xel dal na ca kasa asamaan. Yonent bi alayhi salaam doon wax ne ndax Yàlla ma nekk ca asamaan daf may wóolu ma ñëw, yéen wóoluwu leen ma, te man de xibaaru asamaan daf may ñëwal suba ak ngoon. Doon wax ne jigéen joo xam ne borom këram daf koo soxla ci ab lalam, amul benn ngànt mu bañ, ka ca asamaan daf koy mere. Doon wax ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama, yërëm leen ñi ci kaw suuf, ka ca asamaan yërëm leen. Ak yeneen yu bari yuy wane ne borom bi tabaraka wa taala mu nga ca kaw. Kon Yàlla subhanahu wa taala moom mu nga ca kaw. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu laajee jaariya ba nga xam ne benn jéebéer la, Muawiya ibnul Hakam moomoon ko, mu laaj ko ne ko ayna Allah, ana Yàlla? Jéebéer ba ne ko mu nga ca asamaan, fi sama. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man maay kan? Mu ne ko yow yonent Yàlla nga. Mu ne atiqaha fa innaha mu'mina. Mu ne Muawiya goreel ko, kii ku gëm Yàlla la. Allahu akbar. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam seedeel na jéebéer bi ak ngëm Yàlla ci bi mu waxee ne Yàllaa nga ca kaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy yonent Yàlla bi. Kon loola mooy li wér. Mu ne wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne inna Allaha, Yàlla, kataba, bind na, Kitaaban ab téere qabla an yaxluqal xalqa, lu jiitu muy bind mbindeef yi. Fa huwa moom maktubun lu ñu bind la indahu fa moom fawqal arshi, ca kaw arsh. Yàlla subhanahu wa taala dogal na la muy dogal, bind li muy bind lépp ca lawhul mahfuz, lu jiitu muy bind doomu aadama yi, lu jiitu muy bind mbindeef yi. Yonent bi alayhi salaatu salaam ci beneen xadis mu ne Yàlla xalima na ñàkk bind na ko bindal, mu ne ko lu muy bind, mu ne ko bindal dogal li war a am lépp ba yowmal qiyaama. Kon Yàlla subhanahu wa taala mu nga féete kaw arash, mu nga féete kaw arash ci jëmmam. Mu ne xalillahu taala maana, ndax Yàllaa ngi ànd ak ñun? Mu ne allahu taala, borom bi tabaraka wa taala, maana mu ngi ànd ak ñun, yasmauna mu ngi ñuy dégg, wa yaraana mu ngi ñuy gis, wa yaalamu axwaalana mu ngi xam sunu mbir. Qaala taala, borom bi mu ne qaala, wax na moom Yàlla mu ne laa taxaafaa, bu leen ragal yéen ñaar, muy Muusa ak Haaruna. Yàlla mu ne leen bu leen ragal, inna nii man de maakuma maa ngi ànd ak yéen, asmau maa ngi dégg, wa ara maa ngi gis. Yàlla subhanahu wa taala mu ngi ànd ak ñun ci déggam, ci gisam, ci xam-xamam, ci kàttanam, waaye jëmmam nag mu nga ca kaw comme niñ ko waxee, waaye xam-xamam, gisam, kàttanam, déggam, loola moom mu ngi ànd ak ñun fu ñu mën a nekk. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salatu wa salaam ne innakum yéen tad'uuna, yéen a ngi ñaan, samian aji dégg, qariban aji jege, wa huwa maakum, te mu ngi ànd ak yéen. Ki ngeen di ñaan dee mu ngi leen di dégg, jege leen lool, te mu ngi ànd ak yéen. Rawaahu Muslim. Ay bi ilmihi, ci xam-xamam, yasmaukum wa yaraakum, mu ngi leen di dégg di leen gis. Kon borom bi tabaraka wa taala xam-xamam ak gisam, déggam, kàttanam mu ngi ànd ak ñun fu ñu mën a nekk. Loolu mooy loo xam ne ahlu sunna wal jamaa dañ cee dëppoo. Ibn Abdul Barr day wax ne xamuma kenn koo xam ne danañu layee ay waxam koo xam ne dafa wax lu wuteeg loolu. Mu ne waaye li ñu xam kay mooy dañ doon wax ne Yàlla mu ngi ci kaw, xam-xamam moom mu ngi ànd ak ñun. Mu ne aaya ji borom bi wax ne wa huwa maakum aynama kuntum, aaya jooju nga xam ne dafa wax ne mu ngi ànd yéen fu ngeen mën a nekk, daanele aaya ji ne Yàlla xam na lépp. Aaya ji da ko commencé ci Yàlla xam na li ci asamaan ak suuf, wax ne su ngeen di déyante bu ngeen doonee ñaar ba lu ko ëpp, ñett, ñeent ba lu ko ëpp, kazaalika lu ko gën a tuuti, Yàlla xam na ko. Mu ne aaya jooju moom Ibnu Abdul Bari mu ne aaya jooju xawma ku ñu layee ay waxam lu dul ne lim koy firee mooy xam-xamam mu ngi ànd ak mbindeef yi. Abu Nasr as-Sijzi mu ne suñu njiit yi Malik Ibnu Anas ak Sufiyaan yi, ñaari Sufiyaan yi ak ñaari Xamaad yi ak ñeneen ñu dul ñoom ñu mu tudd, mu ne ñoo ñëpp dëppoo nañ ci ne Yàlla subhanahu wa taala jëmmam mu nga ca kaw, waaye nag xam-xamam mu ngi fépp. Imaam Malik yi dem ci asar boo xam ne Albayhaqi nettali na ko, loolu la ci wax, mu ne Yàlla subhanahu wa taala mu nga ca kaw waaye xam-xamam mu ngi fépp. Kon loolu ci la ahlu sunna dëppoo daan ko wax. Kon Yàlla subhanahu wa taala ci jëmmam mu nga ca kaw, ndax moo ñu ko wax ci ay ayaat yu bari, waaye nag xam-xamam ak kàttanam ak gisam ak déggam moom mu ngi fépp. Loolu itam moo ñu ko leeral ci ay ayaat yu bari. Kon xam naa dañuy taxawandi foofu incha allah ba beneen ñu continuer dars bi. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.